Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen màggal bu baax a baax. Mbég ak ndam ak kontaante leen leen di ñaanal, di leen ziar, di nuyu le roi de Mandeng, le roi d'Afrique, Ninki Nanka de Soundiata Keita. Ñu ngi koy bégee bu baax a baax. Également di bégee waa Zac Mbao, maa ngi leen di bégee, mais également aussi di bégee waa Cité Takko ga nga xam ne fa laa yeewu, ak képp koo xam ne yaa ngi abonné ci CIK TV. Di nuyu équipe bi nga xam ne vraiment ñi ngi ci sunu ginnaaw di def liggéey bu am solo, mais également di nuyu sama rastaman bi, Baye Fall bi, maa ngi koy bégee bu baax a baax, moom moo nekk ci ginnaaw cameraman bi. Tey boo gisee ñu taxaw fii ak sama naataango Ibrahima ñoo nekk fii nga xam ne moom mooy Zac Mbao, ñu bëgg waxtaan tuuti ci li nga xam ne le roi de Mandeng, le roi d'Afrique, Ninki Nanka de Soundiata Keita mi ngi koy préparé, muy le 20 août. Te defe naa le 20 août du yomb. Loolu suñ ko waxee moom mooy lan? Consultation bi nga xam ne gratuite lay doon. Yow mi nga xam ne da nga am feebaru rab, wala yow mi nga xam ne également da nga bëri ay yàqu-yàqu, wala bépp feebar boo xam ne jàpp nga ne mi ngi sa yaram, le 20 août ñu lay woo fi nga xam ne moom mooy kër Cheikh Ibrahima Keita, le roi de Mandeng. Ibou, ñu bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi. Defe naa liggéey bi door nañ ko bu yàgg, après ñu daal di doog a dugg ci li nga xam ne moom mooy waxtaan wi.
Waaw Modou, ñu ngi lay jaajëfal. Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki internet yi nga xam ne yéen a ngi ñuy seetaan, asalaamaaleykum ñi nga xamante ni ñoo safoo CIK TV te topp ko ci lépp li nga xamante ne mu ngi koy indil askan bi muy lu am njariñ. Kon nag di jaajëfal waa Zac Mbao yi nga xam ni fi lañ nekk, fii nga xam ni mooy gox bi, di jaajëfal ñi nga xamante ne ñëpp ñooy suñuy mbokk, di suñuy xarit, di suñuy dëkkandoo, di suñuy wéyjur, di sant ñi nga xamante ne ñoom ñoo bëgg CIK TV, di xaar ay programme am yëpp. Kon jërë ngeen jëf.
Defe naa le 20 août bi, liggéey bi, defe naa du ma la wax fu mu toll, xam nga fi mu toll. Ñi préparé ci le 20 août ci diggante le roi de Mandeng, ci anniversaire bi nga xam ne mooy anniversaire maamam di Soundiata Keita. Ñu bàyyi la rek tuuti nga expliquer tuuti pour ñenn ñi nga xam ne ñi ngi préparé pour le 20 août bi.
Waaw Modou, loolu boo ma ko laajee, laaj la boo xam ne dama ciy sawar a tontu, ndax ki nga xamante ne mooy docteur El Hadji Cheikh Ibrahima Keita, le roi du Mandeng, di Ninki Nanka bi nga xamante ni moo donn maamu Soundiata Keita, kooku defe naa ne ay mbiram kenn dootu ko laam-laamee. Lu ne fàng la, kenn du ko jeex. Li ma ko waxee di ko waxaat, dañ na wax waxaat du bari wax, dañoo bëgg ku dégg wax ji xam li wax bi di wundu. Kon nag li nga xamante dañ ko yàgg a topp ànd ak moom depuis 2017, kooku du ñaari fan, du ñetti fan. Boobu mu nga ca Liberté 6, si deux voies yi en face Pentola. Ñu yàgg a topp Cheikh Ibrahima Keita. Def na fa statue boo xam ni muy statue suñu maam Soundiata Keita, mu def ko foofu nga xamante ne moo doon ci rond point Pentola ba. Ñuy ànd ak moom, di ànd ak moom ba ñun ñu dëkk Zac Mbao. Yàlla di dogal ba Cheikh Ibrahima Keita ñëw dëkk si ak ñun. Kooku defe naa na chance la boo xamee ne suñu borom moo ñu ko jagleel, ñu bokk dëkkandoog moom fii ci Zac Mbao, ci arrêt Baye Diouf. Kon nag Modou, li nga xamante ne moom la ñu dëgmal muy le 20 août. Le 20 août xew-xew la boo xam ni mooy anniversaire u maam Soundiata Keita. Mu doon anniversaire boo xam ni cheikh bi yàgg na koo teewee, di ko def, di ko def, di ko def, di ko def ba ñu toll fii tey, ba mu ñëw dëkk si fii si Zac Mbao. Mu tombeek loo xamante ne nag dafa def consultation gratuite, yàggul dara, matul sax 6 weer. Bi mu ko defee, ku ne xam na ne consultation boobu, résultat yi ci génnoon, ñun ñëpp gisoon nañ ko.
Dëgg la.
Kon nag Modou, xew-xew baa ngi noonu, le 20 août la, waaw.
Defe naa le 20 août la, mais le 20 août ci wàccaay bi, lan lañ leen mën a xaar ci le 20 août? Parce que yow bokk nga ci équipe bi nga xam ne defe naa yàgg nga ko teewee. Daaw bi ñu ko defee fii nga xam ne moom mooy Zac Mbao, liggéey nga ci liggéey bu macha Allah, liggéey bu mucc ayib. Ren lan lañ ci mën a xaar ci ay changement ci équipe bi nga xam ne mooy équipe bu CIK TV?
Waaw, loolu Modou doon na question boo xam ne question bu ma neex la. Ndaxte li nga xam ne moom lañ ciy xaar, cheikh bi ku ne xam na ne day woote toujours ci social. Ba tax na danaan man samay mbir damaa bëgg ñu yaatal ko, parce que man damay def te Yàlla tax. Te kiy def te Yàlla tax bëggul kenn ku xatal ay mbiram. Moo tax mu ne képp ku nga xamante ne yaa ngi yeewoo Zac Mbao ak foo mënti yeewoo fii ci Sénégal rek, nee na bëgg na nga yëg mbir mi. Nga yëg ne le 20 août, bésu Soundiata Keita boobu di maamam, muy anniversaire maamam, daf cee defaat consultation gratuite boo xamante ne bi mu ko defee yàggul. Mu defaat ko ci bés boobu. Kon nag dinañ xëy wàcce ay kaamil, comme ni ko suñu borom bëggee. Ñaanal ki nga xamante ne mooy suñu maam Soundiata Keita. Li ci toppat ak li ci toppaat mooy consultation gratuite bi. Képp koo xam ne teel ngaa ñëw, bu kenn ne ñëw naa te kenn fajuma. Ku teel a ñëw mën ngaa bokk ci ñi nga xamante ne, parce que mbooloo la moo xamante ne macha Allah, gis ngeen bii passé ni mu demee woon. Kon nag loolu yaakaar naa Waratul dal kenn.
Dëgg la.
Na ñëpp gaaw a teel a ñëw. Bu ko defee ñu teel leen a inscrire. Ñu bokk ci ñi nga xamante ne ak bépp feebar boo mënta am. Muy rab, muy loo xamante ne ay gàllankoor la yoo xamante ne mu ngi lay dal ci feebar. Boo ñëwee fii, incha Allahu rabbi, bu la Yàlla wanaleeg Cheikh Ibrahima Keita, sa aajo dana faju si kàttanu suñu Borom.
Defe naa le 20 août, defe naa noonu lay demee, mais defe naa ñi ngi woo aussi ñi nga xam ne ay maire lañ nekk fii, ah, ku mel ni Demba Seck moom également ñi ngi koy woo ci bis bi.
Bien sûr, bien sûr. Waaw, ki nga xamante ne mooy monsieur le maire Demba Seck, ma ànd ak moom ci wàllu politique. Ku ne xam ne ku gis Ibou Samb gis monsieur le maire Demba Seck. Kon defe naa ne moom, ku ne gis na bii passé li nga xam ne moom la ci taxawee.
Lu am solo.
Kon nag bii tamit ñu ngi ko ci woowaat bu baax a baax. Di oo ki nga xamante ne mooy le préfet de ville de Rufisque, ñu ngi ko ci oo moom it. Di oo ki nga xamante ne mooy monsieur Habib Faye, dëkk ak ñun fii ci Zac Mbao. Ñëpp ñi nga xamante ne ay bonne volonté lañ, ñu ngi leen ciy oo, ndax ku ne xam ne ne consultation gratuite bu mus a am fii, cheikh bi da ciy def li nga xamante ne moom la mën lépp. Waaye dañ ne képp koo xamante ne woo nañ la nga ñëw dugal ci sa benn mbuusu ndox sax, boo ko si dugalee, kooku Yàllaa la koy fay, ndax jaamu Yàlla yi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw, cheikh bi war leen a faj ci gratuite. Bu ñu ñëwee fii, képp ku ci def dara, kooku suñu Borom moo la koy delloowaat.
Dëgg la. En tout cas mi ngi noonu. Defe naa yéen ñi nga xam ne yéen a nekk diwaanu Rufisque rek, rawatina aussi yéen ñi nga xam ne yéen a waa diwaanu Zac Mbao, le 20 août lañ leen di woo, ak fu waay mën a nekk ci diaspora bi. Yéen ñi nga xam ne defe naa ñi am na ñu nekk Amérique, am ñu nekk Belgique, am ñu nekk Allemagne, defe naa ñun ñëpp aussi également ci consultation bi lañ bokk.
Consultation gratuite moom amul xaaj, amul seen. Amul kii, amul kaa. Képp boo fekkee da ngaa nekk ba bitim réew sax, ñu ngi lay woo ci consultation gratuite bi, ci nga bokk, parce que mën ngaa toll ba bitim réew. Ku ne xam na ne cheikh bi da ngay nekk ba bitim réew, say aajo di faju ci moom, mu lay faj ngay wér. Nga woote sa téléphone, nga teel a yëglu, ah, buñ la jëlee boole la ak cheikh bi, boobaa da lay recevoir ñi muy recevoir ñi nga xam ni dañoo teew. Waaye waxuñu nag koo xam ne dafa nekk fii Zac Mbao yor téléphone am di woote. Déedéet, ku ne fii yow yaay ñëwal sa bopp, mais ki ne bitim réew ci diaspora bi te xam nga ni ñëw bi yomb la, boo wootee su boobaa cheikh bi dinañ la boole ak moom, fi nga war a jaar nga jaar fa, ba nga xam ni dina la mën a toll fii, defal la lim lay defal. Kooku ci nga bokk. Ñu ngi woo ñëpp, di woo ñi nga xamante ni ñooy suñu mbokki internet yi.
Surtout.
Jiital ci ki nga xamante ni dañoo yàgg ànd man ak moom, muy sama xarit, sama doomi day di Somo TV. Bés boobu maa ngi ko ciy woo, mu ñëw bokk ci ñi nga xamante ni dañuy contribuer ci bés bi, ak bépp site boo xam ne yaa ngi nekkee fii ci Tëngéej, nekk Dakar ak foo mën a nekk, na nga ñëw, ndax jour boobu, ah, bés la boo xamante ne kenn waru ko manqué, ndax lu doy waar dana fi am fii, loo xamante ni dañ lay faj en live, nga koy gis, di ànd ak wér, di ànd ak mbégte.
En tout cas kon mi ngi noonu. En tout cas rendez-vous lañ leen di jox le 20 août, du yomb, fi nga xam ne moom mooy Zac Mbao. Defe naa am na sax bala ñëw tëj, am na ñooy sant gërëm leen, ndax yow it macha Allah, comme ni ma koy waxee, bëri na, am na ci yeneen activités yoo xam ne ni macha Allah ñi ngi la tënk, te yaa ngi ko war a dem defi, te gars yi boobu ba tey ñi ngi lay xaar ci suba ba tey.
Waaw, fi mu toll nii temps bi xat na. Dañu war a dem nii benn tournage. Mais wax dëgg Yàlla, cheikh bi moom bu wootee, ñun lépp lu ñu jàppoon dañ koy bàyyi ñëw, ndax xam nañ cheikh kii woote moom mooy kan. Cheikh Ibrahima Keita doon na koo xamante ne ay mbiram kenn dootu ko laam-laamee. Lu ne fàng la, kenn du ko jeex, dama koy waxaat. Gis nga Modou, bu ñu nee sant ak gërëm, moom moo ci jiitu.
Dëgg la, le roi des Mandeng.
Ndax Yàlla mënoon na def li mu def ci moom, mu jël ko ne am naa ko, mën naa ko. Waaye da koy yemale ci boppam ak njabootam. Waaye def ko. Gis nga Cheikh Ibrahima Keita, bu tabaski jotee li muy def ci wàllu xar yi tabaski yi. Gis nga bu korite jotee li muy def ci social. Gis nga li nga xamante ne moom lay yëngu ci ku bëgg a faju te amoo loo mën a fajoo, nga ñëw ci moom. Ba ci consultation gratuite, gisuñu kenn benn médecine traditionnelle boo xamante ne fii ci Sénégal ñeme nga ko fee woote. Gisuma ko man de, Ibrahima, man gisuma
Non, lu wér ngay wax. Le roi des Mandeng rek moo koy def.
Waaw, kon nag moom la ñuy jaajëfal bu baax a baax a baax, di santaat bu baax a baax si nga xam ni mooy suñuy wayjur, di ñaanal suñu yaay ji nga xam ni moom moo fi des, Yàlla bàyyi ko fi suñu kanam, si kanamu njaboot gi. Suñu baay bi nga xam ne mooy Cheikh Ibrahima Sora Samb, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana te woyofal suuf ci kawam. Modou, ah, ma waxaat ko, waaxu gëléem xajul ci pantere.
Dëgg la. Jàkkaarloo ma caméra bi nga xam ma loolu pour gars
yi. Te bu jinne bëgg, dama ne waaxu gëléem xajul ci pantere.
Dëgg la.
Te bu jinne bëggee daxaar, ku yëg daanu.
ku yëg
Jàkk jaa ngi nii, ku mën nodd noddal.
Maa la ko wax.
Journée consultation gratuite.
Yombul de.
Ku ne xam na ne surtout Soundiata Keita bi moo ko fi wootee. Kon nag Somo TV maa ngi lay woo. Di woo ki nga xamante ne mooy monsieur le maire Demba Seck. Di woo ki nga xamante ne mooy Habib Faye. Di woo ki nga xamante ne mooy monsieur le sous-préfet. Di woo le préfet de ville de Rufisque. Di woo ñëpp, di tàllal loxo ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm suñu caméraman bi nga xamante ne mooy Mouhamed, sama Baye Fall bu ñaawul bii.
Vraiment nekk ci wàllu lumière beeg lépp. Kon nag Modou, jërëjëf, jërëjëfati.
En tout cas mi ngi noonu, le 20 août lañ leen di jox rendez-vous fi nga xam ne moom mooy diwaanu Zac Mbao, arrêt Baye Diouf. Boo fa ñëwee wala nga wootee gaaw ci 77 664 92 92, 77 664 92 92. Man damay woo également sama mbokki Bawol Bawol yi, parce que nee naa leen yéen Bawol Bawol yi, fépp fu Bawol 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 nekk, maa ngi leen di jox rendez-vous ci le 20 août fi nga xam ne moom mooy Zac Mbao. Yéen ñi nga xam ne yéen a nekk Ritol bi yàgg, yéen ñi nga xam ne yéen a nekk buntu Pikine, fukki penc ak ñaar yëpp, maa ngi leen di woo ci consultation bi nga xam ne Cheikh Ibrahima Keita da koy def, mais également di woo fa nga xam ne fa laa yeewoo, muy waa Cité Takko. Vraiment Cité Takko mënuma leen a fay, maa ngi leen di sant, di gërëm waa Cité Takko yëpp. Maa ngi leen di woo aussi ci consultation gratuite bi, ñëw leen ñu faj leen ci gratuite. Le roi de Mandeng, Ninki Nanka de Soundiata Keita, docteur Cheikh Ibrahima Keita. Woo ko gaaw ci 77 664 92 92, wala nga jël numéro téléphone mi nga affiché noonu ci écran bi, jëlal ma ko nga woo ko. Consultation gratuite lay doon bientôt Zac Mbao.